Am ci xol bu sedd guy ak mbégte mu yaatoo yaatu. Waaw, Yàlla xam na ko, xol bu sedd ak mbégte mu yaatu. Xol bu sedd bi mooy yëg gi nu yëg ne sunu borom nangu na sunu ñaan, ndax waxtu yi daaw dañoo ñaanoon sunu borom bi ñuy tàggu di dellu Tuubaa ne ko Yàlla na nu fi fekkaat déwén ci jàmm. Loolee sunu borom dogal na ko. Kon nag xol bu sedd bi mooy yëg gi nu yëg ne sunu borom nangu na sunu ñaan, te ab jaam bu ñaanee boromam may ko, bu santee Yàlla dole ko. Kon noo ngi sant bu baax ci delsi gi mu delsi ci kaw nangu gu sunu borom nangu sunu ñaan. Tey ñaanaat nag yeneen ñaan ndax sañ nañ ko. Donc ñaanaat sunu borom mu delloo sil nu fi, delloo sil nu ko fi déwén ak déwén jéeg ak déwén yu baree baree bare, te lépp nag muy aju ci ak man ak ko coowarte gu mat sëkk, ndax Yàlla ci coobaram lay jëf te lu ko soob mu jëf. Ndax jëmm la joo xam ne saa bu sunu borom dogalee sa bët ne tegg ci moom, lu mu néew néew néew, bu fekkee am nga yëg-yëgub xol te dara pas-pas ne ci yow, da nga yëg Yàlla. Lu mën a xew, Yàlla moom da nga ko yëg. Ku tomb diine ne ci sa biir xol boo xam si pas-pas buy dund nga ca, noo ma def bu sa bët ne tegg ci Cheikh Mamadou Mountakha, da nga yëg Yàlla. Dëkk bi yëpp ak tund bi ñoom ñëpp bàyyi seen yitte. Ku doon dem tool sax da ngay dakkal dem ak tool ga ba sëñ bi dem. Loolu ku amul yëg-yëg ci gan gu la gane si doo doxee noonu. Kon nun loolu rek lañ ciy yëgee, xol bu sedd ci nangu gi suñu borom nangu sunu ñaan, waaye itam ruu yuy dundaat ndax jëmmam ju tedd ji nga xam ne jàkkaarloo nañ ak moom. Loolu mooy yëg-yëg bi nga xam ne amee nañ ko ci ngan gi. Di ñaan nag suñu borom defal na sutura ci ngan gi ba ab xolam sedd, ñi ànd ak moom ñëpp sedd, mboolem ku fi ñëw te jëmmam ji tax laa jóg it sab xol sedd, ndax ku fi ñëw rek waa dëkk bi nga ñëwal te noo ne ci dëkk bi. Kon Yàlla na xolu gan ñëpp sedd, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na woon képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga teral sa gan. Teraanga jooju nag dégg nañ ko baata, noo ñaan suñu borom mu jàppandal na ko.